Ousmane Sonko surtout ak i nitam. Bi ñuy daataa falu lañ ma commencé tëkku, di ma tëkku pour faat sama bakkan, di ma tëkku pour yàq sama alal, di ma tëkku pour song ma ak di ma tëkku pour fagaagal ma. Kooku amul Sénégal yi bu ko umpale, ndaxte amoon naa taxawaay ba xet maa ko doon taxaw di wane naan ñii danger lañ ci réew mi, te ñii bu ñu jëlee ci réew mi, réew mi dina ko rëccu. Yàgg naa yëkkat sama kàddu di ko wax, xëy na ñu bari daawuñu ko woon déglu, waaye daan naa artu di dànkaafu Sénégalais yi. Loola jàppale nañ ma ko, loolu ñuy war dañoo régal seeni compte ak man. Am na ko fi wax léegi li ma wax ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko, livre boobu ma bind duma ko mas a baal ilaa yawmi diin, ndaxte damaa def enquête exhaustive ba nga xamee ni amul ba ma ko bindee ba léegi kenn mënu cee dindi lu tolloog virgule. Moo di damaa def loolu ni kenn du ko mën a teggi. Man Madiambal, samay wax kenn du ko dindi. Man naa bañ a neex nit ki nag, mais kenn du ko dindi. Musu leen a dégg mu jéem cee àddu wala mu jéem cee weddi dara. Waaye nag bëgg da cee profité pour régler samay compte. Woo na ma du benn du ñaar. Fekkee ngeen campagne électorale, élection législative, ma nekk candidat, mu convoqué la ma, ce qui est totalement illégal parce que da doon violer sama ay droits d'immunité en tant que candidat député. Ma ñëw taxaw, indi sama ay éléments de preuve, wax la may wax. Procureur mënu ma woon a jàpp parce que amu woon base bu mu ko jàppee. Booba nag procureur mënu woon jàpp parce que booba nag aussi dañuy waxante dëgg. Amoon na fi ministre de la Justice bu ko doon bañ, amoon na fi ministre de l'Intérieur bu doon bañ yenn nii, mu doon général Jean Baptiste Tine ak général ak ministre Ousmane Diagne. Loolu aussi da nga leen koy nangul. Ousmane Diagne taxaw na fi Assemblée nationale, député di ko sëlfo, mu ne leen: "Man du ma jàpp n'importe qui ci n'importe quoi." Ba Ousmane Sonko loolu naqari ko, mu taxaw fii ni leen: "Man premier am naa droit jox ordre premier ministre, xaw ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur, ku ma ko bëgg a jàppaloo mu jàpp ko." Xam nga wax ji kenn du ko fabriqué. Sénégal ngeen dëkk den ko fekke. Ñu ni déedéet, mu ne nag mënu ñoo def ak bu leen bëgg ndax amaguñu les magistrats du projet. Yéen ñëpp nañ koy dégg, bañ nommé les magistrats du projet ci lañ commencé arrêter les opposants. Loolu Sénégal yi fekk nañ ko. Loolu nag mooy li nga xam ne moo nekk ci sama mbir. Convoqué nañ ma du benn du ñaar, mënuñu ma am bunt. Tey ñu dem fabriquer seen dossier ba nga xam ne dossier xanaa enquête di nga laaj ki ngay enquête di ko lii jaadu na am ak lii lu mu demee. Mais da ngay tëju sa bureau, def sa rapport d'enquête, bind ko, sëlxal ko procureur ni ko jàppal diw. Sama avocat yi goone nañ ko, génnee nañ ko. Boo xoolee seen dossier ni ñu ko tëggee sa dafa baaxul. Dañ lay wax rapport 2020 bu nekkul ci dossier bi, wax la rapport 2023 bu nekkul ci dossier bi, ba nga xamee ni sax li ci gën a garaaw, te loolu Ousmane Thiam mi ngi nii yor na décret, ay preuve am. Bi ñu dikkee dañu def rapport. Xam nga droit booy topp ci dafa am dañuy wax délai de prescription, moo di am na diir ba nga xam ne mënoo koo def. Bi ñu nee ba xam ne xaw nañoo lajj, dañoo jéem a corriger loolu. Mooy ay tappale. Rapport scientifique bi ñu nekk ci dossier bi, xam nga kañ lañ ko def? 11 juillet 2023 lañ ko signé. Xam nga kan moo ko signé? Sibi bi nga xamee ni moom ñu ngi ko nommé 18 septembre 2024, moom moo ko signé. Mi ngi ni dossier yaa ngi foofu. Xam nga loolu daf lay wan ni la tappale yi bari na. Loolu mooy jéem a jàpp nit ki ak pexe boo def pour jàpp ko di nga ko def. Li ci gën a wane politique bi nag, yéen ñëpp a ko fekkee.